أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu dellu siwaat ak yéen ci biir daara ji ci sunu fukkeelu jataay ci téere maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu bii di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Tabaarakallahu, darsi bi paase ñi ngi jàngoon ñaareelu bunt bi ba koy soog a jeexal. Wax na la nag maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu góor, wax na la itam maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yu jigéen. Léegi nag ba tey mu continuer ak yow ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon tey ñi ngi jàng alfaslu salis fi zikri ummihi sallallahu alayhi wa sallama wa jaddaatihi min qibaliha. Lii mooy buntu ñetteel bi ci tudd yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga baayu yonent bi rek la lay indil ak ay maamam, waaye nag tey moom mi ngi lay indil yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko jur. Moo tax mu ni min jiha wa jaddaatihi, ak maamam yu jigéen yi, min qibaliha, ci wàllu yaayam, maamam yu jigéen yi féete ci wàllu yaayam. Sunu dars bee passé indiloon na la maamam yu góor yi féete ci wàllu baayam, waaye tey moom dalay indil maamam yu jigéen yi nga xam ni ñoo féete ci wàllu ndeyam, mooy ñi nga xam ne ci wàllu Amina lañ féete. Aminatun bintu Wahbin ibni Abdi Manafin ibni Zuhrata ummul Mustafa alalami ibni Kilabin, wa qul fihi intisaabuhuma Aatikatun qiila Hindun ummu wahbihimi, wa gayra zalika qaalu kaana sayyida qawmihi kama jaa'ana fardan li asrihimi, wa Barratun ummuha ay ummu Aminatin ummu Habibin fa ummu lbarrati lkarami, wa Barratun bintu Awfin ummu ummi Habibin la tazal daiman fi lbaxsi walhimami, wa fi Qusayin liqaa'u lmustafa ma'a Barratin wa ummi Habibin bittifaqihimi, wa Barratun bintu Awfin walliqaa'u ala Ka'bin wa harrir wala tudic li xaqihimi, taraahu fi kulli taqdiratihi nasaban sarixa fihrin Qurayshin min xilaasihimi. Lillahi darru alladi qad qaala maadixahu jazaahu mawlaahu xayran gayra munsarimi. Falcurbu xayru unaasin summa xayruhumu Qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Wa Barratun bintu Awfin ummuha fa Umaymatun Qilaabatu ummu haadihi igtanimi, wa Dabbatun ummuha qul ummu Dabbata lubbuna haula arbaun min gayri fihrihimi. Tabaarakallahu, dafa mel ni buntu ñetteel bi moom xam naa tey dañ koy daal di maf ñandu rek mu daal di jeex benn yoon. Góor gi wax ni Aminatun, Amina bintu Wahbin, kay doomu Wahab. Amina mi nga xam ni mooy doom ci Wahab ibni Abdi Manaaf, Wahab di doom ci Abdi Manaaf ibni Zuhrata, Abdi Manaaf di doom ci Zuhrata. Nee na Amina moomu laa wax ni ummul Mustafa, mooy yaayu ku ñu tànn ka di yonent bi, al alami kade ku ñu xam, al alami kay borom mandarga. Dégg nga, Amina mi nga xam ni mooy doomu Wahab, parce que Amina yi dañoo bari, il faut que nag mu kii ko, mu maanaam mu identifier ko. Amina mi nga xam ni mooy doomu Wahab, Wahab di doom ci Abdi Manaaf, Abdi Manaaf di doom ci Zuhrata. Amina moomu laa wax ni mooy yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibni Kilaabin, Zuhrata di doom ci Kilaab, Zuhrata di doom ci Kilaab. Waxul waxal sax ni intisaabuhuma, seenug askanoo ñoom ñaar, yonent bi ci boppam ak yaayam Amina, mi ngi amee fii ci Kilaab. Kon ndekete yonent bi Yaayam mi nga xam ne Amina la, teewul mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que boo toppee maami ñi nga xam ne ñoom ñooy Amina, boo toppee ay maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga topp ay maamam, ñi ngi bokkee ci Kilaab, ñi ngi bokkee ci Kilaab, parce que Amina Wahab moo ko jur, Wahab Abdu Manaf, Abdu Manaf Zuhrata, Zuhrata Kilaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu la waxoon ni la Abdullahi moo ko jur, Abdullahi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib Hashim, Hashim Abdu Manaf, Qusay, Qusay Kilaab. Kon kay foofu la bokkeeg yaayam. Moo tax Amina yaay la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais en même temps maam la ci moom. Amina yaay la ci yonent bi, mais en même temps maam la ci moom. Moo tax mu ni waqul, waxal ni intisaabuhuma, seenuk askanoo ñoom ñaar, ay iltiqaauhuma fi nasabi, maanaam daje ga ñu daje ci wàllu askan, ma ngay amee fii ci Kilaab. Waaw. Aatikatun, Aatika, Ummu Wahbihimi, mooy ndeyu Wahab. Xam nga Wahab mii nga, Wahab góor la, moo jur Amina, moo jur Amina bi jur Seydina Muhammad. Léegi nag Wahab mii, kan moo ko jur? Ñu ne Aatika mooy ndeyu Wahab. Xëy la waxeef na ñu ni déedéet, du tuddul Aatika, waaye Hind la. Gis nga foofu ñaari wax ñëw na ci siira, dafa bari wuute. Wahab mi jur Amina, am na ñu ni ndeyam Aatika la tudd, ñii ni déedéet, ndey ja tuddul Aatika, waaye Hind la tudd. Ñaari wax am na ca. Wa gayra zalika qaalu, wa qaalu, wax nañ ñoom boroom xam-xamu siira yi, wax nañ sax gayra zalika, leneen lu bokkut ak loolu. Am na sax ñeneen ñu indi yu bokkut ak yeneen tur yu bokkut ak Aatika, bokkul ak Hind. Gis nga, moo tax siira moom dafa bari wuute. Bu ne xaalu nag mooy boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo spécialisé wu ci wàllu siira, ndax dañu wax ni li kulli fannin rijaaluhu, li kulli fannin rijaaluhu, fànn bu ci nekk dafa am ay boromi xam-xam yoo xam ni ñoom ñoo spécialisé wu ci wàllu fànn boobu. Kon nag ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu siira, ñoom wax nañu leneen lu bokkut ak Aatika, wax nañ keneen ku bokkut ak Hind ni moo jur Wahb bi nga xam ni moo jur Amina. Waaye daal lu mën a xew rek, kaana nekkoon na moom Wahb moomu sayyida qawmihi, di sangu ay nitam. Waaw, ku teddoon la moom Wahab mi nga xam ni moo jur Amina. Amina mooy yaay yonent bi. Wahab mi baayam ku teddoon la ci jamonoom, kama jaana, comme naka la ñu dikkalee, fardan, mbir mu muy kenn, li asrihim, ñeel seen jamono, bi maana faridu asrihi la woon. Waaw, maanaam jamonoom boo doon wër ku mel ni moom ci tedd nga doo ko am. Ku tedd la woon moom Wahab, ku Yàlla teraloon la. Waaw, ci wàllu xam-xam ak ci wàllu njub, ci wàllu yëpp rek. Wa barratun ummuha, ay ummu aminatin, ummu habibin, fa ummul barratil karami. Wa barratun, barratu, ummuha mooy ndeyu Amina. Xam nga Amina mi indi na la baay bi, waaye indi la gu la yaay ji. Kon nag yaayu Amina Barratu la tudd. Waaw, ummuha mooy ndeyu Amina, ay lim ci jublu mooy ummu aminatin, mooy yaayu Amina. Nga ne ko Barratu mi ku ko jur? Mu ni ummu habibin, ummu Habib, ummu Habib moom fa ummul barrati, mooy ndeyu Barra, alkarami, ke aji tedd. Waaw, ummu Habib mi fa ummul barrati, mooy ndeyu Barra, alkarami, ke aji tedd. Kon da ngay gis ni ummu Habib moo jur Barratu, Barratu jur Amina, Amina jur Seydina Muhammad. Dégg nga, bu fekkee ci wàllu maam yi jigéen yi. Nga ne ko ummu Habib nag moom ku ko jur? Mu ni wa Barratun bintu Awfin, Barratu bintu Awf, ummu ummi Habibin, mooy yaayu ummi Habib. Barratu bintu Awf mooy yaayu ummi Habib. Kon nag ndekete Barratu bintu Awf moo jur ummu Habib, ummu Habib jur Barratu mi, Barratu mi jur Amina. Barratu bintu ummu Habib mi, Barratu bintu Awf moo ko jur. Ummu Habib mi, Barratu bintu Awfin moo ko jur. Barratu bintu Awf mi jur ku ñuy wax Barratu, mu jur Amina. Gis nga, kon moo tax mu ni laa tazal, bul dañ mukk, daa iman, ci lu toujours, fil baxsi, ci gëstu, wal himami, ak yitte. Foo tollu del gëstu, del am yitte ci su rawatina nag ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax góor-góorlu ba teqale famille bi, xam ko, xam ay maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Li ci ne ci yiw kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Moom rek ngay lijjanti ay maamam, mokkal ko, këru ko, def ko ci sa bopp bi, Yàlla fay la ci yiw woo xam ne kenn xamul nu mu toll. Keneen koo mokkal ay maamam doo ci am yiw. Yonent bi rek moo ko am. Wa fi Qusayin liqaau lmustafa maa barratin wa ummi habibin bi ittifaqihim. Nee na wa fi Qusayin, amee na ci maamam boobu ñuy wax Qusay. Qusay ci maami kenn la ci maami yonent bi. Amee na ci maamam boobu ñuy wax Qusay liqaa'ul Mustafa, dajek yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa barratin, ànd ak maamam boobu ñuy wax Barratu mi nga xam ni mooy ndeyu Amina, wa ummi habibin, ak Ummu Habib, ak maamam jooju ñuy wax Ummu Habib, bittifaaqihim, ci seenu dëppoo nag ñoom borom xam-xamu siira yi. Maanaam li ñuy mën a wuute wuute yépp moom fii moom dëppoo nañ ci. Maanaam dëppoo nañ ni maamam boobu ñuy wax Qusay, moom ak Barratu ak Ummu Habib foofu la ñu bokk daje, seen askan foofu la ñu bokk daje. Parce que Barratu Ummu Habib moo ko jur, bintu Asad, bintu Asad kooku Abdul Uzza moo ko jur, kooku Qusay moo ko jur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi ko jur, Abdullah, Abdul Muttalib, Abdu Manaf, Hashim, Abdu Manaf ak Qusay. Kon kay foofu lañ bokkee ñoom ñaar. Wa ummu Habibin ak Ummu Habib bi ittifaqihim, ci seenu dëppoo. Dégg nga mu ni taraahu wa barratun bintu awfin walliqaau ala kaabin wa xarrir wala tudic li xaqihimi. Wa barratun bintu awfin, Barratu bintu Awf, maamam jooju ñuy wax Barratu bintu Awf mi nga xam ne moo jur Ummu Habib. Walliqaau, daje ga fa mu daje ak yonent bi, ala kaabin, ñi ngi bokkee ci maamam mu ñuy wax Kaab. Ala kaabin, ñi ngi bokkee ci maamam bu ñuy wax Kaab. Kon ndekete boo toppee maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppi maami Barratu bint Awf, yaa ngay fële di ca Kaab. Parce que Barratu bint Awf ku ñuy wax Ubaydu moo ko jur, Ubaydu ku ñuy wax Uwaymu moo ko jur, Uwaymu ku ñuy wax Adiyin moo ko jur, Adiyu Kaab moo ko jur. Nga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi moo ko jur, Abdullahi Abdul Muttalib, Hashim, Hashim Abdu Manaf, Qusay, Kilaab, Murrata, Kaab. Gis nga kon foofu la bokkeeg maamam jooju ñuy wax Barratu bint Awf. Gis nga moom daal, walliqaa u daje ga ala kaabin, ña ngay amee ca Kaab. Wa xarrir, na nga sellal, na nga sellal, wala tudita, bul sànq, li xaqihi mi ñeel seen àq. Moytul sànq seen àq nag. Sànq seen àq mooy lan? Mooy nga naan diw ak diw ñoo bokk te fekk diw ak diw bokkuñu. Waaw, dugg ci askanu yonent bi naan diw ak diw ñoo bokk, te diw ak diw moomee nga naan ñoo bokk, bokkuñu, yaa ngi sànq seen àq. Moo tax mu ni wa xarrir wala tudi li xaqihim. Taraahu fi kulli taqdiratihi nasaban sarixa fihrin qurayshin min xilaasihimi. Taraahu, di nga ko gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi kulli taqdiratihi, ci bépp nattaleem, foo ko mën a nattale, maam joo ko mën a nattale rek, da ngay gis ni da nga ko gis mu nekk nasaban askan, sarixa fihrin buy aji sell ji giir, qurayshin mooy giiru Quraysh. Maamam joo askane rek, teewul fa muy fëlee ji ca giiru Quraysh rek lay bokk. Min xilaasihim, lu tax min xilaasihim? Ngir seenu sell. Dafay famille boo xam ni famille bu sell lañu, boo xam ne daanaka ñu leen rax, maanaam am na sax ñu ca rax, waaye nag bariwul. Ñi ci rax sax dina ko indi. Waaw. Lillahi darru alladi qad qaala maadixahu jazaahu mawlaahu xayran gayra munsarimi. Mu ne lillahi, yéem naa Yàlla, yéemu naa ci Yàlla, taajub la, dafa yéemu, taajubun li zalika al amri al ajib. Darru alladi, mbaaxu ka nga xam ni qad qaala, wax na moom waaja, maadixahu, muy aji tagg yonent bi, ka ko doon tagg, te mooy Muhammad ibnu Ahmad ibnu Aliyin ibnu Jabir al Andalusi. Bayti boobu Muhammad ibnu Ahmad moom moo ko bind, ma nga dëkkoon ci Andalus. Jazaahu, yal na fay ko, mawlaahu, boromam, yal na ko fay xaw xayran aw yiw woo xam ne xayra munsarimi, du mu aji dog ba mukk. Yal na ko Yàlla fay yiw, yiw woo xam ne du dagg ba ilaa yawmi diini. Muhammad Jabir al Andalusi lu mu waxoon, daf ni woon: fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Fal urbu, arab yi, xayru unaasin, ñoo gën ci nit ñi, arab yi ñoo gën ci nit ñi, parce que yonent bi Yàlla ngi ko génne ci biir arab yi, looloo tax ñu gën. Summa xayruhum, topp ki gën ci ñoom, ki gën ci arab yi, qurayshuhum, mooy waa Quraysh.
Quraysh ñoom ñoo gën ci arab yi. Wa huwa, moom yonent bi nag, xayru xayrihim, mooy ngën ji aji gën seen, fihim, ci ñoom. Yonent bi nag moom mooy gën ji, moom mooy tànneefu tànneefi, parce que arab yi la Yàlla tànnee ci biir nit ñi. Dafa tànn ci biir nit ñi, jël arab yi ñu gën ci, mu jël ci biir arab yi giiru Quraysh ñu gën ci, mu jël ci giiru Quraysh yonent bi mu gën ci. Kon kay yonent bi moom mooy tànneefu tànneefi tànneefi. Moo tax mu ni wa huwa fihim xayru xayrihim. Ah, bayti boobu Muhammad Jabir al Andalusi moo ko bind, moom lañ daan dàkkantele Abu Abdillahi al Hawari. Waaw, mu nekk xasida boo xam ni xasida bu gudd la, xasida bu muy tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toll na ci 177 bayt. Waaw, 175 bayt la xasidam boobu. Maodo jël ci bayt boobu, waaye nag déclaré ne carrément te bayt boobu moom waxu ko. Wa barratun bint awfin ummuha fa umaymatun xilaabatu ummu hadihi ixtanimi. Wa barratun bint awf, barratu bint awf, ummuha yaayam, fa umaymatun, umaymatu lañ koy wax. Kon umaymatu mi moo jur barratu bint awf. Umaymatu moo jur barratu bint awf. Barratu bint awf jur Ummu Habib. Ummu Habib moo jur Barratu, Barratu jur Amina. Gis nga, ummuha yaayam fa umaymatu lañ koy wax. Ah, umaymatu bintu Malik. Xilaabatun ak xilaaba, xilaabatu bintul xaaris, Ummu haadihi mooy ndeyu kii di umayma. Umayma mii yaayam xilaaba la tudd. Kon ndekete xilaaba moo jur umaymatu, umaymatu jur baratu bintu awf, baratu bintu awf moo jur Ummu Habib, Ummu Habib moo jur baratu, baratu jur Amina. Dégg nga, moo jur baratu, baratu jur Amina. Mu ni ummu haadihi mooy ndeyu kii. Igtanimi, sama waay, màngal yiw. Màngal yiw mooy amal tuyaaba, jëlal tuyaaba, parce que lii boo ko xamee Yàlla fay la ci yiw wu bare bare bay. Moo tax mu ni igtanimi. Wa dabbatun ummuha, wa dabbatun dabbatu, ummuha mooy ndeyu xilaabatu mi. Gis nga, mooy ndeyu xilaabatu mi. Kon ndekete dabbatu moo jur xilaabatu, xilaabatu jur umaymatu, umaymatu jur barratu bint awfin, barratu bintu awf moo jur Ummu habibin, Ummu Habib moo jur barratu, barratu moo jur Amina. Ah, qul, waxal ne Ummu dabbata, ndeyu dabbata mi, lubbunaa lañ koy wax, lubbunaa lañ koy wax. Kon ndekete lubbunaa moom it moo jur dabbata, dabbata jur xilaabatu, xilaabatu jur umaymatu, umaymatu jur baratu bint awfu, baratu bint awfu jur Ummu Habib, Ummu Habib jur baratu, baratu jur Amina. Ah, mu ni nag haula ñii ma mujjee wax, ñeenti ñii ma mujjee wax, te muy umaymatu ak xilaabatu ak dabbatu ak lubna, ñooñu arbaun, ñeent lañu ñoo xam ne min gayri fihrihim, bokkuñu ci giiru Quraysh. Yeneen bi maam, ñeenti maam yi dong la am yoo xam ni boo toppee seen askan bokkuñu ci giiru Quraysh. Kon am nañu rax ci askan wi, waaye nag bariwul, ñeent ñi dong la. Waaye ñeneen ñu dul ñii ci giiru Quraysh lañ bokk. Ñeneen ñu dul ñii rek ci giiru Quraysh lañ bokk. Sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee kon dafa mel ni jeexal na nag askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Di leen jox rendez-vous rek ba talaata ak jàmm, insha allahu taala. Di ñaan Yàlla lépp lu ci jub rek ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala, waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci sunu làmmiñ la ak sunu gàtt xam-xam. Tabarakallahu, am yéeney tasaare xam-xam rek moo ñu ci dugal, rawatina téere Cheikh Alhaji Malick Sy radiallahu anhu bii di Xilaasu Zahab. Lu ci dëng rek ñu jéggal ñu ko te xam ne du ci sunu coobare. Bu ko defee ñu ngi leen di tàggu foofu, di teg sunu baaraam foofu ba talaata ak jàmm insha allah. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.